Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Maanaam Cheikh Ibra Fall, bi muy ànd ak Serigne Touba, 50 bitig la bàyyi ca Ndar, bàyyi diggante Fall, Kébémer, Ndand Fall, ay terrain yu bari. Mbaa xam nga ne ba léegi jaboot Cheikh Ibra ñu ngi dund ñàkk Cheikh Ibra. Bi muy ànd ak Serigne Touba dammel la woon, riis.
Dëgg la.
Doon buur. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba, li ko Serigne Touba njëkk a def loo mooy yolwaan loo, mooy màjjal. Maanaam loolu dalay won ne dindi ci ak rëy. Mi ngi mel ni Macky Sall mu seeti woon Sëñ Muntaxa mu koy màjjalloo. Cheikh Ibra Fall ànd ak Serigne Touba nag ci ak ngëm-ngëm, ànd ak Serigne Touba ci ak mën a joxe. Mbaa xam nga li tax Cheikh Mamadou Fadal tabe Sëñ Fall, lu Cheikh Ibra branche ci moom. Ba muy gone gane si àddina, Cheikh Ibra da koo fekk mu tëdd, mu daal di ne ko: "Ah, bu ma fàtte waaye, ah, bu ma fàtte," daal di am lu mu ko bokkal. Moo tax Fàllu yépp tabe.
Alaaji Fàllu moo ñu tax a naan glace.
Voilà, kookoy Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax keroog bi mu tabaxee jumaa yi Sëriñ Bamba ji, jumaa yi baayam ji, dajale mag ñi ci Touba, daal ne ko xam sóoróol bi kan laa ko tudde? Mag ñi naan Sëriñ Issa Diène, Sëriñ Mbàkke Busa, di tuddoon mag ñoo xam te ne dañoo jege woon Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Mooy leen bor la woon bu ma diggee woon ak sama maam Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall laa tudde juróomi sóoróol yi.
Rawal kay.
Mooy làmp bi. Loolu xam naa war naa leer, mooy làmp.
Diina.
Mu tax Cheikh Ibra Fall dammel la woon. Riis. Te ñu baree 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 bari ñu ngi foog ne Cheikh Ibra jàngul. Maa xam ne intellectuel la woon.
Maa man pour man affaire làmb rek nga xam nekkate yow, maanaam yow xam-xam yëpp mu ngi sa bopp.
Waaw.
Ma xam yow nit nekkate ne dafa la ndam de.
Barigo bu feesee dellu du yëngatu. Te jàmbaar ji kuy ñor di ku ne la nga solo jotu.
Mais ma xam yow lii nii lan nga xam mën a yoree si gàlle bi war yow nga war ñu si mën a jox pour ñu xam, mais ma xam defoo loolu.
Mais est-ce que tamit yéen may ngeen moo xam ne damay toog ak yéen di waxtaan ak yéen?
Yow.
Ndax damaa xam ci Cheikh Ibra Fall lu bari.
Maa ngi ko dim ay Cheikh Ibra sax ba léegi di jël sa bopp bi fen rek lay def, casquette bu rëy bii.
Yow xam nga lan.
Mais
Yow kii.
Kii xamul saar, xamul baatin yow.
Maa ko ëppi xam-xam téeméer li ma xam Cheikh Ibra xam ko Cheikh Ibra, yaa ngi may dégg.
Yow leen yow ba ñu nee doxan ñu wax la waaw.
Xam nga ne yow li ngay wax ne.
Mais rek dimbali ñu waay.
Yàlla min bi moytul.
Ay Maxan yow après ñu dama lay dóor de.
Aca tey sama problème sama ma te damaa aalu de.
Lan ngay aalu fii?
Te damaa yëngu de.
Yow nekkal nit laa la wax.
Wuy ma.
Te damaa yëngu de.
Yow paa bu ñàkk fayda nga yow.
Yow imbécile bi, dama laa contre x yow. Dama laa contre x yow, du contre x naa la yow. Yi nga yow.
Yow lan la ñuy waxtaanee lu toll ni Cheikh Ibrahima Fall?
Eh ba ma.
Di 20 fanu koor.
Waaw, ñëw pare. Di nga Cheikh Ibra.
Ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gane woon ak Serigne Touba, daje woon ak moom.
Di nga noppi de, mbaa ma ñëw sa kaw léegi léegi. Cheikh Ibra waxul kenn fen de.
Ku fen?
Jaamu Yàlla sant gaa yi de.
Ku fen?
Ku fen ñu mbara mbara, ku fen ñu mbaas mbaas.
Mbaas mbaas, ku fen?
Ku fen.
Ku fen?
Ku fen ñu Ñu yenu baayam.
Ku fen? Ku fen?
Ku fen? Yow fen kan nga?
Lan laa fen?
Ma kenn yaa mun a fen.
Waaw, lu ma def?
La ilaha illallah.
Eh waaye Abu, wax ma lu ma def.
Xamoo la def?
Lan laa def?
Yàq sama kër gi, tas ko.
Yan kër laa yàq?
La nga wax Viviane, lan nga ko wax? Ay makan, ay makan di nga yow mun maa bokk ci kër ñu di ma fenal.
Yow man du ma sa morom de.
Ñi may fenal ci biti, ñi ma fenal ci biir kër gi.
Abu, man du ma sa morom, du ma fekk may waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga te su may waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall damay yëngu.
Da ngay toog de malgré.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, su may waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall nee naa la damay yëngu.
Seet wax ngeen fen de.
Dama ne Cheikh Ibrahima laay waxtaane.
Li la digal.
Lamp Demba xay tamit ci maroon.
Ba ma.
Issa Dieye.
Ma déglu ma.
Fatim Penda ak Lat Sukaabe Ngoone. Dama ne Cheikh Ibrahima laay waxtaan de.
Déglu ma de. Xaw ma la fa waxee dama déglu ma.
Yow bu dul ma amul woon lu may seet sa ñaari soxla yi si kër gi rek laay ragal.
Seetuma dara, bul seet dara. Yow du contre x naa booy bale. Yow double contre x laa lay def.
Waaye man kër gi man dinaa tuxu nag, wut feneen nag jot na. Xale yoo xamante ne seen doole lañ yor. Xam bu doon sa baay doo ko dóor de, bu doon sa baay doo ko dóor, mais Yàlla na Yàlla may doom ji lay dóor, doomi xaj.
Ah Hervé.
Naka mu?
Ça va, noo def?
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm. Ça va? Yaa ngi ci jàmm.
Dañu yaa gis.
Nag koor gëj nañ gise kay.
Ñu ngi si jàmm.
Ça va.
Jékki-jékki ma yeewu daal ñu ne ma dem.
Gis nga ko de, dama demoon kër gi fan yii.
Nu mu demee noonu?
Ah, xam nga rek, sa nijaay moom mooy loolu, dafa doy waar. Doy waar, lépp kenn mënu ko wax.
Mais yaa ngi si jàmm rek.
Waaw, ça va, maa ngi ci jàmm.
Mais dafa dellu si waat.
Waa, ñibbisi naa, dañu ñëwoon
Man dama ma sañoon nga toogoon moo gën.
Salaamaaleykum. Tante Viviane.
Andi a tegal ma nii ku la ko wax Xadi Touré.
Waaw.
Ni mu bonee bala mu lay aare la ngay wax a wax bay bëgg de ni déedéet ma demal wala sa yaay di la soxla dawal. Bul ko wax ne dama laa yónni woon, am na xam ku yónni seen doom ñooy ngëf nga fi. Xadi Touré rek xam naa ne moom it wax na dëgg na daa sonn ci àbb bi de, boobu ba tey neex na ba koy àbb rek. Xam nga damaa jommi jëkkër joo xam defalul la dara, lépp yaa ko defal sa bopp.
Ma sañoon nga toog sa gaala rek, mais tamit en fait bu la neexee tamit nga ñëw toog si kër gi quoi. Ah, yaa xool tamit quoi.
Mbaa jàmm la.
Paa bi léegi day suus. Xam nga li ñuy wax suus.
Waaw.
Paa bi ay baar lay dem.
Loolu lépp mu ngi koy def ci biir kër gi.
Léegi day naan, paa bi léegi dafa yàqu. Kan dem ma wala kan dem gaala rek. Ay naa set.
Ça va.
Ay tey.
Man Fapenda jënam yii. Ah, man de damaa jommi, man jënam yi naqari naa wo yax ba jam na ma woy sama ndey. Lii la la xale daan yax ba jam naa ma dindi ko lii mënuma kaa dindi. Damaa jommi man fi de nii jën yu ma xam na jëndal ko, jën wi sax dafa tubaabe, jën ko jën wee xees a tubaabe, jën wu ma xam jëndal ko moom kay moo amul jom rek ko jom a ñàkk jom damay wër di àbb rek ma nga fi dëkkee ba tey. Xadi Touré ba mun naa jéppi na ma moom. Sax mi ma dem na ko Xadi aal ma, Xadi aal ma di ko neexal nag dama koy naxaale de te xamul mu ay yow mi bàyyi li nga def buntu bi mooy yow. Yee ñaañaa ngi mooy yow ñaaña namm naa la de. Ma ne ko ci ñaaña sama séeri di ko woyoo ku jagaas aka mu koo bëgg. Na nga def namm naa la de, na nga xale yi.
Ay préparé table.
Waa gis nga de maa ngi préparé, namm naa la de. Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, gëj naa laa gis. Danga fee ñëwoon tey seet si ma wala ngay tukki Touba nga jëm xanaa wala Kaffrine?
Ñibbisi naa.
Ñibbisi fii ci kër gi. Ah, koo àndal?
Man.
Ah ah, mo dangaa juum, boo fayee dangay xaar ñu jël si la.
Abu ñëw na kër ga ba ñu waxtaan.
Aboo ah fan la ñëw?
Sama kër.
Waxtaan ngeen wax lan?
Waxtaan.
Waxtaan pour nga ñëwaat ci kër gi. Abu nag wax dëgg Yàlla, abu nag wax dëgg Yàlla, abu tiima desi toujours rek. Tiima desi toujours rek. Yow man waxuma ak yow. Man maa waxut ak yow. Kon yow nit dafa taxaw fi, dafa am koo taxawal. Pour man sax kenn taxawu fi. Abu vraiment tiima desir.
Abu nekku fi, abu waxuñu la désir. Désir la ñuy wax.
Waaw, nu ma neex laa koy waxee.
Tais-toi.
Tais-toi yow tamit fii c'est tu parles de trop yow tamit. Aujourd'hui ça marche bien ça heure boo xëyee tourne pas parle pro. Waa yow lii lu mu doon.
Waa jeex na, waxal li ngay wax.
Yow xanaa xamoo lu nga ñëw fii sama dara changé. Bu la fekkoon ngay bay si mango yi fii di.
Yow yaa moom français. Yaa moom français. Jëlal bu dee yaa ko fu ma toll làkk français tii ma désir.
Noppi.
Tii ma désir tout de suite.
Ngal-ngale bi mën nga ko bàyyi wala mënoo ko bàyyi?
Noppi ma ngal-ngali ngal-ngali ba mu neex.
Te gis nga bu ma la rëkkee mbëlt ngay def.
Kaay rëkk ma yow jigéen boo fayee da ngay toog ba say mbokki jëkkër jël si la nga doog a ñëw.
Ah, dañ maa.
Waaye doo jekki-jekki rek daan ne sarax ci biir kër gi. Li naa sarax ci biir kër gi caaxaan dootu ma fi génne, booy ñëw da ngay laajte waaye doo tëb tëb rek ñëw.
Bu nga ñëw kan wala andi?
Man damaa fayoon, fayu ma woon de.
Fayoo woon.
Fayu ma woon de.
Waaye léegi koo seet si woon du sa jëkkër?
Fay Waaw.
Moom nga ñëwoon wër si.
Waaw.
Waaw, man sama jëkkër ñëw na suñu kër.
Ah, ñëw nga. Waa léegi kon ñëwal dem toog ndax man sax damaa bëggoon yow nga ñëw.
Damay toog.
Man ma mën a dellu dëkk ba.
Ah, dem.
Ndax dafa am loo xamante ne bëgguma la ko woon wax, dama koy nëbb ci sama jëkkër. Taxawaalu guddi, taxawaalu bëccëg, fu mu dem suma fa tubayam, kër gu mu dem suma fa tubayam, kër gu mu dem fanaan. Waaw, gémmañ na bu waxul dëgg wax leneen. Mooy lim la wax rek.
La fi nekkee daal.
Dégg nga, barki démb mu feebar dem hôpital. Xaw ma sax lu ma ko xooloo naka laa jël ay ordonnance am yóbbu ko kër ga ma dendal. Ñu ne day waaje sida waaye jege.
Lan?
Waaw, day waaje sida, xam nga sida waaye jegeegu sida. Ko ko liir kër ga dendal man lépp bind yëpp rouge la te rouge danger la. Mu ne ma day waaje sida waaye sida gul te ginnaaw sida gul te maa ngi ci kër gi di ko muñal. Yow da ngay dem toog, man ma dem ñibbi.
Ah, yow loo fiy def?
Damay ñibbi.
Da ngay ñibbi.
Comme ñëw nga, man damay daal di dem ngoon ma roñ samay bagage dem. Yow su ko defee yow nga des seeg moom, man damay ñibbi comme ci.
Sida kay xaaruma ko.
Ah déedéet, toogal rek.
Baa rek ma dellu sama kër papa.
Billaay maa la ko ñaan ku jagaas kaay toog. Eggal ca biir waaye, eggal ca biir waaye ma damay dem.
Baa rek ma dem, yow toogal muñ. Yow mag nga.
Déedéet, man damay dem.
Xale bu tuuti laa.
Du ma fi toog.
Ma dem, garaawul.
Mi ngi ci yoonu sida, du ma fi toog.
Waa baa rek.
Damay dem.
Sama kër papa.
Damay dem waaye.
Yow toogal, yow miy mag juróom moom njaboot, man aw maak moom dara, bàyyi ma dellu sama kër baay toog. Baal ma dem.
Loolu nga décidé.
Loolu laa décidé.
Yow
Loolu nga décidé.
Amal jàmm, baal ma dem.
Waaw, moom amul benn problème. Bu dee loolu nga décidé rek, fa nga jàpp jàpp fa.
Baal ma dem yow.
Kenn ku ci nekk daal fa nga jàpp jàpp ko rek te lépp ba sapeur ñëw.
Jeex na daal, baal ma dem. Yow musoo.
Dafa wadd. Billaay, buntu kër gi daa naqare yéeg nag. Daa naqare yéeg.
Nee nga yow pour yow abu yow kese yaa ko war a utiliser.
Ok. C'est ça le problème. Nii la ñuy naxee xale ba juddoogut ay waa, nii la ñuy naxee.
Yow man jaaxal nga ma, bu yeboo nga xoolal sax.
Dama koo nax.
Dimbali ma.
Moom de man daf maa mënta bëgg rek, man xawma lan la. Nit nag boo taaroo kenn du la bëgg de. Man ko bu ah jënd ñaaw moom defuma ko, xanaa kay sama bakkan bee tàpp rek te gémmiñ ju gudd, waaye ñaaw ma bon nga nag.